Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maga ngoy.
Daa mel waa kër Eumeu Sène ñëw nañ de. La ilaha illallah. Waa kër Eumeu Sène ñëw nañ de.
Ma ko lu waay waxoon na ca dellu.
Wop pop pop.
Lu waay waxoon rek na ca dellu.
La ilaha. Waa kër Eumeu Sène yegg si nañ.
Ma ne la.
Ana mbër ma.
Ñëw tuuti wax li nga def.
Ah.
Tuuti wax, tuuti wax.
Ana mbër.
Tuuti wax,
Wax tuuti.
Naar Fall kii sëgg bi xam nga ko.
Maa ko xam, moo tax ba muy sol grand la ñanga nga noonu.
Naar Fall kii bi xam nga ko.
Xam naa ko bu baax. Grand ana am.
Xoolal ma, xoolal ma teer.
Xoolal ko ci ginnaaw yow.
La ñang ñëw na de.
La ñang ne ku ko seen mooy Eumeu Sène soreetul.
Déedéet, mu ngi xeeñ ci côté bi.
Wala la ñang moom lay jëli.
Laa ilaaha illa, lu waay wax na ca dellu.
La ilaha illallah. Foo ko musaane gis-gis nga Eumeu Sène, mais tey dafa jiitu si loola ma jaaxal wala amoon ci ginnaaw. La ilaha.
La ñang ñëw na ndeysaan. Lu waay wax na ca dellu.
Est-ce que ah la ñang de foo ko mës a gis Eumeu nga ca wet ga.
Maay la ñang, maay Eumeu Sène.
Ah.
Maay la ñang, maay Eumeu Sène.
Waaw.
Tey lépp, tey lépp ma ne.
Tey lépp yow la. Mais ana mbër.
Laa ilaaha illallah. Wure wa dama kew ma dem
16 ba.
War na mbaam de.
Doomu ndey Eumeu Sène.
Laa ilaaha illallah.
16.
Wàcc na fii la ma war a.
Am daa indi 16 boppam de. Waaw, wax na dëgg. Jinax buggee mucc day bëri pax. La ñang 2 minutes grand. Grand may ñu 2 minutes.
2 minutes rek ma dugg génnaat.
Waaw. Day installé ji.
Moom orange ndeysaan. Doomu ndey Eumeu Sène moom orange ndeysaan.
16 baa nga noonu di dugg Badou.
Orange ko yor.
Waaw.
Orange ko yor ndeysaan.
La ñanga nga noonu ma ngay wax ak gaay yi. Fi ngay waxee fa la ñang yegg seen.
Ma ne la la ngi nii, dama koy duma, ma koy daan, bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Ah.
Damay lamb. Njaago bi laay indi.
Na Diouf da nga ngemb wala nu demee nii.
Man la Eumeu Sène taxuma jóg. Man la.
Yàlla.
Li daanoon Franc ngi nii.
Senghor bi.
Ali daanoon Franc. Déedéet, ma ne Franc bi mu indee, bi mu daanee Ama, lii la. Bii laa ko jox. Am dagam déet.
Waaw.
Te bii laay joxaat Franc.
Mu daanaat am.
Eumeu Sène dafa redoublé ci bëre.
Nu mu redoublé.
Eumeu Sène.
Barki Demba Ndiaye la daan Sa Thiès. Nu mu redoublé.
Eumeu Sène kan la daan?
Sa Thiès la mujjee daan.
Sa Thiès, Sa Thiès kan la daan?
Sa Thiès Zarko la mujjee daan.
Eumeu Sène kan moo ko duma ci digg xarnu bi?
Eumeu Sène gisaguma ko de, du maam yi gën a metti moom ba mu ca jugee daa daan moo Gris Bordeaux.
Te Modou Lo moo ko
Du maam yi gënoon
Nee naa la ban champion gën a tàng fii ci làmb ji? Ki jàpp Eumeu kaawa ci digg xarnu bi. Sigil PA ci 26 coups booy Pikine bi. Koo koy Modou Lo Sénégal loolu làmb ji.
Le roi des arènes.
Koo koy indi premier ministre bi muy Francky Ndiago or bi.
Mais ba dem indi ngeen góor soog tamit ñàkk de.
Dëggoo moo ne. Ma ne la woon moo woon ni.
Waay waay Pikine
Dëggoo moo ne yéen Pikine da ngeen yor lu ñu naan écurie. Parcelle dañoo yor académie de la lutte sénégalaise.
La ilaha illallah.
Moo war a mën la Eumeu Sène 33 10 nga woote wi nga mun ak jaay sa doo tàngoo bëriwoo option.
33 10 ancien wa lu yàgg la.
Dëgg moo de. Franc iPhone 16 la kii teg mi àndal Apple Store la.
Ci la waa ji wax.
Ñaa la Mansour Ba moo woote de.
Waaw.
Franc la ñuy indi.
Dëgg moo de. Njaago bi dañuy indi kii ndekkee benn mbaam. Di añee ñaar di reeree ñett.
Mbaam xuux. Hop hop hop.
Nee naa lamb ji bu gaawee ñoo mën, bu yéexee ñoo mën, parce que Eumeu dañ koy tekkaloo ngembam. Mu bëgg mu bañ par force la. Nee naa ko fekkee da ngay bàkk jàpp.
Kii arrêté sa caisse.
Eh ma ne la c'est Francky le digne fils parcellois qui arrêté là Eumeu Sène incha allah.
Mbojum Eumeu Sène ñemewu ma ko.
En tout cas de
Et personne ne peut dire non.
Eumeu Sène saa waaw
Eumeu Sène de saa bu Pikine jommee bu génnee lijjanti ko.
Man la Eumeu Sène Pikine gëmuñu ko.
2018 damay fàttali.
Pikine ki ñu gëm mooy Ama Baldé.
Baal jaxase nag.
Ah déet, Pikine gëm nañu.
Eh Pikine dafa am Pikine A, Pikine B, Pikine C.
Baal jaxase nag.
Te nee naa la le 3 incha allah le Pikine di dee.
Fii Pikine ah.
Mais léegi dégg naa nag jaanu Pikine bi màtt na waa parcelle de. Parcelle A ak parcelle B am na de.
Eh parcelle.
Waaw.
Waaw.
Parcelle.
Am na A ak B léegi.
Wala parcelle.
Ah.
Parcelle la Grand Médine Cambérène 100% la, c'est une famille. C'est deux cœurs unis. Par rapport bi nga xam ne nag Pikine fi nga xam ne nag jubóowuñu te mënuñu jubóo ba faw.
Mais parcelle jamono ji tam tàng na de.
Eumeu Sène Pikine gëmuñu ko.
Parcelle jamono ji tàng na de.
Waaw.
Bokk na sax li tax Gora Sock ñàkk làmbam xuloo parcelle bi.
Man la parcelle amul benn xuloo, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm. Yéen presse en ligne bi yéenay xulookat yi, yéenay seytaane yi.
Mais lamb ji passé am na promoteur bu ma gisul.
Mais lamb yi déglu ma jàmbaar bu Moussa na xewle nii nii dañuy gis Papa Sow ne ci affaire yi di organiser.
Ñoom Jamaïcain.
Waaw.
Ñoom ñooñu.
Sëñ bi man Papa Sow ak Mansour Ba xoolal loolu sama yoon nekku si.
Ah mais kon xuloo am na.
Xuloo amul fenn, yéen a bëgg indi xuloo, yéenay seytaane.
Non am na rajo.
Mais Eumeu Sène am na ay paa yu garaaw jaxase parcelle la njëkk a def.
Waaw.
Doo ko lijjanti le 3.
Yàq seen xel. Su la jël trois.
Yow Pikine gisoon nu ma ko jaxasee.
Noo ko jox Pikine kay fi na ñoo bokk ndey ak baay.
Non Pikine ñoo àndal na.
Non Pikine mënuñu bokk ndey ak baay.
Pur sang lan def, pur sang Pikine.
Pikine mënuñu bokk ndey ak baay.
Ah mais rajo li ñuy gis.
Benn Abu Sefa ngi nii.
Abu Sefa Géejawaay la dëkk.
Fere feñe la.
Géejawaay la dëkk.
Man kii Yàlla de.
Combat Ama Baldé bi wax na fi lu ne.
Abu moom géej mbokkam la.
Fere feñe la.
Sama ni Yàlla sama ni.
Mbokkam la.
Ma boole leen moom ak nijaayam duma ci digg xarnu bi sigil paya ci 26 coups booy Pikine.
Néew ngeen daan nag ku feebar ngeen daan.
Mais combat Eumeu Sène Franc bi yoonam nekk Eumeu Sène la ak Franc.
Ku feebar ngeen daan. Koo xamante ne ku feebar ngeen daan.
Te Eumeu Sène wér na. Te Eumeu Sène wér na.
Péng la def.
Yàlla na ko Yàlla nekk defal ko jàmm.
Ku feebar ngeen daan nag Ama Baldé bu la seen victoire.
Siteu li mu waxoon Balla Gaye xam nga combat boobu amul. Franc mooy ñëw def ko noonu Eumeu Sène.
Day am kay Siteu Balla Gaye di am la fin.
Day am de le 20.
Mooy la Franc Eumeu Sène mooy combat bi mag bi am.
La ilaha illa.
Incha allah le 3 nu ko ñëpp xaar, Jàmbar production moo woote.
Mais
Eh le 20 am na.
Te Franc bu jàppee Eumeu Sène nga xam ne waa parcelle mise nañ yoon bi xam ko.
le 20
Virij vaj yat ba dal na fam daan dal ngay dégg.
Mais fan ne parcelle metti na de.
virij.
Virij vaj yat ba dal na fam daan dal.
Fan yi parcelle daa metti.
Waaw trop.
Góor daanu ci yeneen mbëri bari daanu. Góor su nañ koo seetaan moom jàppale wala ko.
Yow seytaane nga.
Góor ah góor nañ koo seetaan.
Li ngay wax amul. Gora Sock dañ ko teewal ba Yàlla def li muy def.
Non nañ koo seetaan moom xam naa
Ñun parcelle ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Seetaan na leen góor.
seetaan ñu góor.
Gora Sock parcelle Cambérène Grand Médine ñoo boole ñëw indi ko Yàlla def li muy def. Ñu koy ñaanal bu amaatee combat Yàlla si am ndam.
Moom la ñu sol t-shirt bi ak ay tubéy.
Géejawaay yéen a jubawul, yéen a nangulul Balla Gaye. Pikine yéen a nangulul Ama Baldé. Ñun parcelle dañoo nangul le roi des arènes ki nga xam ne rek il est le roi incontestable. Bu ñu nee Modou Lo Sénégal loo lamb ji loo téléphone sax bu ñu leen wooyee yéen ñëpp ku ci décroché naan allo. Kon seen baayu baay ñëw na mooy Modou Lo,
Modou Lo.
mooy seen baayu baay mbër.
Waaye siège Eumeu Sène baa ngi.
Saison Eumeu Sène bee ngi nii El Hadj Diouf.
Sées bi yàgg naa ko damm.
Saison boppam da la indi.
Beneen sées lañu indiwaat bi damm naa ko la ngi nii.
Orange ko yor. Grand la ñu ngi nii.
Nee naa la ba may xam 12 ans laa am.
Ah.
Ñii indi Eumeu Sène yëpp xam nañ ma.
Ah.
Yow de Pikine nga dëkkoon damaa xam looy jëlee Pikine nag.
Mii nii ñoom ñëpp naa leen duma naa leen daan.
El Hadj Diouf la ñu ngi nii de.
Ay.
Xam na ma bu baax.
Ah.
Dëgg ma dëgg ma naa ko duma naa la daan.
Mais sa vidéo bi xanaa da nga see juum. Bi ngay ñaanal Eumeu Sène ndam. Bi ngay
Ba muy
Dëgg ma
ñaanal Eumeu Sène ndam.
daa tiit léegi rek defaat
Daa tiit.
naa la duma naa la daan.
na ko.
Eh, gis ngeen vidéo bi.
Léegi defaat na ko de.
Man la naa la duma naa la daan.
Léegi lii dafa defaat sax. Rajan dafa na ko léegi léegi de. Nee na dafa na ko fii léegi man dafa tiit.
Naa la duma naa la daan. Yow da ma xam xam sama nijaay
Nee na lii daan Franc moo ko yor.
Nee lii
Malick Diouf. Da ma xam xam sama nijaay Malick Diouf.
Tali bi tali bi tali bi.
Waaw.
Yow ñoo bokkoon ñetti mbaar maa ak yow.
Xam la xam Kumba Jeng Njaay.
Xam leen xam laa ñëpp.
Waaw.
Xam la.
Xam sama waa kër, xam fi ma dëkk, xam sama papa Ablaye Gueye.
Bu baax. Moo tax sarax bi yow laa koy jox daan la.
La illa.
Déggoo ma de moo tax xoolal.
Yàlla nañ dina la liggéey. Ma xool si Senghor yi.
Déggoo ma de.
Alaaji mi li ma
Naa la damay
Senghor la yor de. Eh tur rabal.
lii rek laa bëggoon nga lamb, damay lamb ak yow fépp yow.
Eh ma ngay lambu de.
Damay lamb ak yow fépp.
Ma ngay lambu de.
Bu la neexee
Jox ko mu muuroo ko.
Damay lamb ak yow fépp.
nee ko ne man naa
Nee na nga jox ko mu muuroo ko. Nee na nga jox ko jox ko. La nga la gën a pare de.
Damay lamb ak yéen. Yéen damay lamb ak yéen fépp.
ay la gën a pare moos.
Bu la neexee sax mbër bi ngeen yor 33 10 la woote wéy la mun ak jaay sa doo tàngul bëriwul option.
Nee na bu la neexee mu sol ko.
Modou Lo ko duma ci digg xarnu bi.
Ba ma pare si yow.
La ilaha.
Avance bi leen jàmbaar jox, dama ne ngeen jox ci Malick Ngom.
Kooku du Modou Lo de.
Dama ne.
Franc du Modou Lo.
Dama ne. Li ci Modou Lo moo nekk ci Franc.
Modou Lo il est le meilleur. Modou Lo il est le meilleur.
Ma ne la.
Champion baa ngi noonu.
Ma ne la champion boobu
La nga ñu wax de.
Naan tekk ba def li muy def. Mais
Ma ne la champion boobu
No baxaja kor man fo gonum lay o korno mo jom lagandonge.
Ay Modou dox Eumeu Sène da xaw ma fan la demoon, mais jaxase Parcelles la njëkk a def avant tout d'abord.
Jom rofate no baxaja kor ma fo gonum lay o korno mo jom lagandonge.
La ilaha Alaaji, yéen a ngi doog a am client nag.
3S.
Déggoo ma de, kii xam na ma bu baax.
Jom rofate no baxaja kor ma fo gonum lay
Ma ngay dem de.
Man ak yow mooy ànd dem.
o korno mo jom lagandonge.
Sur rabal yi ma ci jaaxal man.
Ñëpp naa lañ.